ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، إن السلام قيمة إنسانية راقية حرص ديننا الحنيف على ترسيخها، فديننا دين السلام، ونبينا نبي السلام، وتحيتنا في الدنيا سلام، والجنة هي دار السلام. يقول سبحانه: لهم دار السلام عند ربهم. وتحية أهل الجنة في الجنة السلام. قال تعالى: تحيتهم يوم يلقونه سلام. وتحية الملائكة لهم سلام. يقول جل وعلا: والملائكة يدخلون عليهم من كل باب، سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، إن المسلم الحق يحقق السلام مع نفسه، وينشر السلام في مجتمعه وفي العالم أجمع. فما أجمل أن يعيش الإنسان في سلام مع نفسه، وسلام مع أسرته، وسلام مع عائلته، وسلام مع جيرانه، وسلام مع أصدقائه، وسلام مع المجتمع، وسلام مع الكون كله. اللهم اجعلنا من أهل السلام، وأدخلنا برحمتك الجنة دار السلام. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين. Bokki jullit yi, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, mooy ki nga xam ne moo wax ci téereem bu tedd ba ne Yàlla mi ngi woote jëme ci kërug jàmm ga, te mooy aljanna, te mooy gindi ku ko soob jëme ko ci yoon wu jub wa, te mooy yoonu siraatal mustaqim. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi. Di seede ne Sayyiduna Muhammad jaamub Yàlla la, di ndawul Yàlla. Noo ngi julli ak di sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku leen topp ci rafetal ba bisub diine ba. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, tomb bi ñuy waxtaane tey day aju ci jàmm, jàmm, solo si nga xam ne am na ko, ak ni nga xamee ne ñun jullit ñépp ni dañ ci war a tënkoo di dox ak di sabablu ci lépp lu ñu koy may. Bokk yi, jàmm day lu am solo, di loo xam ne lu am valeur la ci dunduk doomu aadama. Moo tax sunu diine jii di diine ju sell, di diine lislaam, dafa xir lool ci saxal jàmm ci nit ñi. Ba tax na boo xoolee diine ji, diiney jàmm la, diiney islaam la ñuy wax, al islaam mooy jàmm. Sunu yonante itam, te mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di yonanteb jàmm. Nuyoo bi nga xam ne moom la ñuy nuyoonte ci suñ biir ci àdduna di nuyoo jàmm, assalaamu aleykum. Naka noonu itam aljanna di kërug jàmm. Moo tax sunu Boroom di wax ne lahum daaru salaami inda rabbihim. Jullit ñi, ñi nga xam ne ñoo ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg, bu ëllëgee kërug jàmm ga ñeel na leen fa seen Boroom. Kërug jàmm ga mooy aljanna. Waa aljanna itam nuyoo ba ñuy jokkalante ci seen biir, ci biir aljanna, mooy assalaam, muy jàmm. Moo tax sunu Boroom wax na ci Suratul Ahzab, aaya 44, ne taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam. Bis bi nga xamee ne dinañ dajeeg seen Boroom, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñi gëmoon, seen nuyoo bi nga xam ne dinañ ko nuyoo foofee mooy assalaam, mooy salaam, jàmm. Ba tey itam wax na ci beneen barab, Suratu Yunus, Da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam. Kon nuyoo ba ñuy jokkalante ci aljanna sax mooy nuyoo jàmm. Nuyoo bi nga xam ne itam moom la malaayika yi di nuyu waa aljanna. Xam ngeen ne waa aljanna, malaayika yi dañ leen di fekk ci biir aljanna di leen nuyu, di dugg ci ñoom ci bépp bunt, ni ko Alquran waxe: wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab, waaye salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Loolu la leen malaayika yi di wax: Yàlla jàmm nekk ci yéen ci sababu muñ gi nga xam ne muñoon ngeen ko, waaye iskay ak a neex waaye kër gi nga xam ne mooy kër gu mujj di këru aljanna, Yàlla nañ ci Yàlla dugal. Kon bokk yi, jàmm lu am wàccuwaay la ci lislaam, waaye wàccuwaay boobu yi nga xam ne am na ko ci lislaam moo tax sunu borom sax tudde boppam assalaam, muy jàmm. Jàng ngeen ci Alquran, jàng nañ ci Alquran ci suratul Hasr aya 23, sunu borom di wax ne huwa allahu alladi la ilaha illa huwa almaliku alquddus assalaam, malikul quddus assalaam. Yàlla mooy ki nga xam ne amul benn buur bu dul moom, mooy buur bu sell ba, waaye mooy ki nga xam ne itam mooy borom jàmm, mooy maye jàmm itam. Kon loolu rek firnde la wala doy na sëkk ci liy tegtale ne jàmm lu am wàccuwaay la, ndax wàccuwaay moo tax sunu borom boole ko ci ay turam. Boo doon xool ci Alquran, baatu assalaam ak baat yi nga xam ne dañ koo xare ci assalaam ñëw na ci Alquran lu toll ci 44 aaya, 44 aaya yoo xam ne baat bii di tegtale jàmm ñëw na ko ci Alquranul Karim, ñëw na ko ci ay aaya yu toll ci 44 ci Alquranul Karim. Kon bokki jullit yi, ku nekk ci nun ngir dëggal ak njullitam war naa fexe ba dëggal jàmm ci boppam, waaye itam fexe ba dëggal jàmm ci mbooleem société, fexe itam ba dëggal jàmm ci mbooleem àdduna bi nga xam ne fi la nekk. Amul dara lu gën a neex nit ki di dund jàmm ci xolam, di dund jàmm ci xolam. Jàmm ji da nga koy tàmbalee ci sa xol. Ngir nga mën a dund jàmm ci sa xol nag, faaw nga raxas sa xol ba mu set ci mboole li nga xam ne day nëxal dundu doomu aadama. Fexe itam ba li nga xam ne day waral nit ki di am lu muy xeexal ci biiram, nga xam ne xare lay doon boo xam ne xarbun daaxiliya lay doon, nga fexe ba mucc. Loolu mooy lan? Mooy nga fexe ba mucc ci mboole li nga xam ne ay gàkk-gàkki xol la. Setal ca sa xol, fexe ba sa xol set ci kiñaan, bul iñaane kenn, soxor, bul soxore kenn, noonoo, bul noonoo kenn, mbañeel, bul bañ kenn, ak yeneen yu mel ni ñoom. Ndax yooyu ay mbir la yoo xam ne saa yoo xamee ne dëkk na ci xolum nit ki, wala benn bu mu ci doon bu ci nekk ci xolum nit ki rek, kooku moom du dund ci jàmm. Moo tax nit ki ngir mu mën a dund ci jàmm, faaw mu setal ab xolam, faaw mu fexee laabal ab xolam. Lu dul loolu rek, ci njàqare ak tiitaange ci lay dëkk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon jàmm ji da ngay fexe ba njëkke ko ci sa bopp, waaye itam ngay dund jàmm ci sa njaboot, ci sa njaboot, di dund jàmm itam ci sa famille, di dund jàmm ci say dëkkandoo, di dund jàmm ci sa diggante mboolem nit ñi. Loolu nag mënoo koo am lu dul ne benn ci lu dul ne jikko yi nga xam ne moom laay bëgg a lim, tënk ko ci ñaar wala ñett, fexe nga ba jëmbat ko ci sa bopp. La ca jiitu mooy ngay wane benn xar kanam ci mbooleem nit ñi, bañ a doon koo xam ne dafa amee ñaari melo, maanaam nga amee benn melo ci nit ñëpp. Fi na am na ñoo xam ne dañuy am jàmm lool ci biti, waaye buñ duggee seen kër rek ñàkk jàmm nga daal di tàmbali. Kooku mooy borom ñaari xar kanam, koo xam ne moom ak njabootam du leen may jàmm mukk, waaye bu génnee moom mooy ëpp jàmm ñëpp, wala safaan ba. Kon da ngay fexee mel wenn melo, da ngay fexee mel wenn melo, melo wi ngay mel ci sa biir moom ngay mel ci biti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ki yées ci nit ñi mooy borom ñaari melo, borom ñaari xar kanam. Inna sharra nnaasi zul wajhayn Alladi yati haulaai bi wajhin wa haulaai bi wajhin. Rawahu Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki yées ci nit ñi mooy koo xam ne borom ñaari xar kanam la, xam ne bu nekkee ci nit ñi xar kanam bii la leen di wan, bu demee ci ñee mu wan leen beneen xar kanam bu bokkut ak ba mu wanoon ñee. Kan ci Yàlla musal. Kon nit ki ngir muy mën a dund jàmm ci fépp ak ci lépp, faaw day amee benn xar kanam. Ñaareel ba itam mooy day bëggal nit ñépp aw yiw, am yërmaande ci nit ñi, amuk cofeel ci nit ñi, nooy ci nit ñi. Lim bëggal boppam mu bëggal ko ñépp. Laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi ma yuhibbu li nafsi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen du gëm lu dul ne bëggal na mbokkam lim bëggal boppam. Fexe itam doon koo xam ne caabi yiw lay doon, doon caabi joo xam ne day tijji mboolem bunti yiw yi, doon itam caabi joo xam ne day tëj mboolem bunti ay yi. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne inna min annaasi mafatiha lil xayri maghaliqa lil shar, wa inna min annaasi mafatiha lil sharri maghaliqa lil xayr, fa tuuba liman jacala allahu mafatiha alxayri ala yaday, wa waylun liman jacala allahu mafatiha alcharri ala yaday. Rawahu Ibnu Maaja. Xadis bu am solo bi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne ay caabi yiw lañ, ay caabi lañ yoo xam ne mboolem bunti yiw yépp la ñuy tijji. Foo leen gisee rek xamal ne ci lu baax la ñuy dox, foo leen gisee rek xamal ne buntu lu baax lañ bëgg a ubbi. Am na itam ci nit ñi ñoo xam ne fu aw ay amee ñu taxaw temm ngir tëj ko. Ay caabi la ñuy doon yoo xam ne itam dañuy tëj mbooleem buntu ay bu ubbi ko. Waaye nag safaan ba itam noonu la amee. Nii la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Am na ñoo xam ne fu ñu fekk aw ay tëj ko, fu aw yiw mën a am itam ñu dox ba ubbi ko fa. Waaye nag am na ñoo xam ne safaan ba la ñuy dund, foo leen gisee rek ci aw ay ci musiba la ñuy dox. Même fu aw yiw newoon sax dañ koy tëj ba aw ay nekk fa. Yonent bi teg ca ne texe ñeel na képp koo xam ne Yàlla defal na ko caabi yiw nekk ci ñaari loxoom, nga xam ne foo ko gisee rek buntu yiw lay tijji. Waaye mbugal ñeel na képp koo xam ne Yàlla def na ci Yàlla caabi. Kon mbokki jullit yi, fi ñuy daanale mooy sunu réew mii, ku ne xam na ne jamono jii ñu toll, fan yii ñu weesu, fitna ji bari na ci lool. Ñu ngi ñaanal nag sunu mbokki jullit yi nga xam ne ñoo des ci ay accident yoo xam ne yu metti la ci fan yii ñu weesu, ñii ci yoonu Kaffrine wi, ñii ci yoonu Ndar wi, ay bakkan yu bari rot ca. Ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom jéggal leen te leen bokk boole leen ci suhadaa yi. Ña ca am ay gaañu gaañu itam sunu borom yëkkati leen, delluwaat leen ci seen sago. Waaye itam ku ne xam na ne sunu dëkk bii di Touba al Mahrousa, fan yii ki nga xam ne mooy sunu kilifa di Cheikh Mouhamadul Mountakha jëloon na ay ndogal, ay dogal, ay ndigal sax la ñuy wax, yoo xam ne da koo jébbaloon ñi nga xam ne ñoo yor sécurité dëkk bi. Ku ne dégg na ko. Waaye nag mu mel ni ci biir fan yooyu bi sëñ bi jëlee dogal boobu ak léegi, jàmbat yi bari na lool, jàmbat yi bari na lool ci diggante nit ñi ak ñi nga xam ne ñoo yor seen sécurité. Ba ku ne dégg na yenn ci ay mbir yoo xam ne xew na ci. Am na ci boo xam ne fii ci yoonu Daaru Muxti yi, côté garage Daaru fa la xew. Waaye bokk yi, ñi nga xam ne ñoom lañ dénk suñu kaaraange, nañ xam ne kaaraange, maanaam jàmm ji ñuy waxtaane, mënta am mukk lu dul ne sécurité dafa am. Sécurité fu mu amul, jàmm mënu fa am. Sëriñ bi nag bëgg jàmm am ci dëkk bi moo waral mu dénk leen, wala mu dooleelaat leen, ak donte ñoom lañ ko dénkoon, waaye mu dolliwaat leen ci la nga xam ne moom lañ leen dénkoon ngir bëgg lan jàmm am. Kon nag bu demee ba ay benn benn ci ñoom di indi aw ay ak i musiba ci diggante seen diggante nit ñi, kon jaadu na ñu alerte leen. Te ku ne dégg na loolu yi xewoon ci côté garage Daaru, mbokk moo xam ne dafa yoroon ab oto, dafa yor ñaari oto. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu bàyyi benn oto, mu gaare benn oto bi, jël beneen oto bi, far nekkate permis da ko fàtte ci oto bi mu njëkkoon a wax.
Gaa yi arrêté ko, laaj ko permis am, mu ne leen dama ko fàtte ci sama oto, may leen ma ma woote ñu yóbbu ma ko wala ma dem jëli ko bu fekkee yoon may na ma ko. Ñu ne ko déedéet, benn ci yooyu munta am. Daal koy tëj ci ab oto di ko fa fitnaal ba wax nañ ne dañoo toj bakkan, deret bi baree baree bari tuuru foofu. Ba seen mbokkum takk der moo leen fa romb, xamal leen ne leen kii day da ngeen ko war a yóbbu hôpital. Ñu ne ko kii da leen wax ne leen kii dañ ko yóbbu hôpital, ñu ne ko déedéet, commissaire lañ ko. Mu ne déet, kii kay hôpital lañ ko yóbbu, duñ ko yóbbu commissariat. Ba ay fitna am ca ak yeneen ak yeneen yoo xam ne day dem ba nit ñi sax buñ dee génn ak di dox day mel ni dañuy nekk ci ñàkk sécurité. Bi nga xamee ne yokk nañ sécurité bi, dafa mel ni ñoom ci lañ gën a ñàkkee sécurité. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñooy seeni kilifa, ak donte du ñëpp nag, ay benn benn la ci ñoom, rawat na ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox ndigal ñuy tasaaroo ci dëkk bi ak ci gox yi. Ñooñu moom am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla defuñ seen liggéey. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.